Ñu ñëw nag ci kaawu Ibrahima Ngom di Talla, sama rakk la. Moom dañ ko téye woon ci prison bu Foundiougne. Bon, téye bi nag li ko waraloon mooy moom dafa nekkoon koo xamante ni dafa amoon problème mu bopp. Bopp bi kii doon quoi, wéru doon, dafa amoon feebaru xel. Léegi ci biir feebaru xel boobu bi mu ko amee, ñu dal di koy jël, commencé di ko traité. Bi ñu gisee ne changement am na ci moom, parce que dafa am benn cousine am boo xam ne moom la doon yóbbu Ñaaxaar, Jakarta man la woon, moom la doon yóbbu Ñaaxaar ci benn prêtre bu nekk foofu noonu. Léegi par la suite nag mu am lu mu gis ci yoon bi. Léegi bi mu ñëwee après, Ibrahima mi ñu xamoon ak Ibrahima mi nga xamante ni moom lañ gis actuellement am changement. Bon, ñu nekk ak moom di laaj, di xool ba gis ne daal vraiment Ibrahima mii nii daal, bon, àndut ak sagoom daal. Ñu dal di koy jël yóbbu ko Dalal Xel. Dalal Xel defal ñu ay ordonnance, après bindal ko ay médicaments jox ko. Après mu wëññeeku ñëw. Après ñun tamit ñu continuer di dem ak moom ci garabu olof yi, ci nit ñu ñuul ñi, parce que comme que affaire seytaane la, ñu dem ak moom ci nit ñu ñuul ñi, ñoom it ñu di ci def seen liñ mën, li leen Yàlla may. Biñ demee ba benn période mu tane, bañ gis ne tane am na, ci la jógee Fatick ñëw sur Dakar ci benn nijaayam di jàng fii menuisier métallique. Bi muy def menuisier métallique bi nekk ci nijaayam nag, la fi toog benn quelque temps, nijaayam woo ñu ne ñu daal vraiment Ibrahima nii ma ko gisee mu nekkee ci dëkk ak comportement am, mel na ni ça ne va pas. Ñu ne kon est-ce que du affaire yi ñoo ko yëngalaat? Ñu wax leen ne leen nañ ne ñëwaat Fatick. Bi mu ñëwaatee Fatick, bon, ñun tamit ñu jëlaat nekkaat ak moom ci àll bi di ko faj. Ab encore muy dem tamit ay rendez-vous fële hôpital Dalal Xel, ñu di ko defal ordonnance, di ko bindal ay garab. Biñ nekkee ci loolu ba benn certain moment, ñu toog ay vers 19 heures, 20 heures, moom mu ngi nekk néegam, ñu war a reer. Léegi bi ñu waree reer, après ñun ñuy laaj, ñu teg reer bi, woote, ñëpp génn si, moom génn siwul. Ñu ne ana Ibrahima? Di wër ko si biir néeg bi, gisuñu ko. Ndekete moom dafa ubbi palanteer néegam, tëb jàll si beneen kër gi nekk taxaloog ñun suñu ginnaaw, dal di départ dem fële Ñaaxaar, si fi prêtre bi nekkoon, fi mu doon yóbbu cousinam bi di ko faj. Moom mu dem foofu noonu. Ñun ñu di ko wër, xamuñ fu mu nekk. Wër nañ ko guddi gi yëpp, toute la nuit dañ ko wër si biir dëkk bi di laajte, fu ñu dem rek laajte, ñu ne gisuñ ko. Ba benn jakartamaan ne ñu gisoon nañ ko garage mu jublu boori Ñaaxaar. Après ñun tamit si la ñuy def suñu investigation ba xam ne mu ngi Ñaaxaar si prêtre bi foofu. Léegi prêtre bi ñu demee foofu nag, prêtre bi nañu nañ ko fa bàyyi, moom mu jaamu si Yàlla, def si lim si mun, comme que foofu la doon andi cousinam ba lii dal ko si yoon bi, moom tamit dina si def lim si mën. Ñu bàyyi ko foofu mu nekk, mu interné ko foofu noonu di ko faj. Un certain temps nag mu rëcc prêtre bi foofu noonu, daal di dugg si biir dëkk bi, dem biir Ñaaxaar, dugg si benn kër, fekk benn femme bu yore liiram, liir xale, liir bu ndaw la quoi. Léegi bi mu ñëwee, mu ne femme bi: "Damay ñaan ndox." Femme bi dal di jóg dugg si biir néeg bi, bàyyi liir bi fi mu toogoon, liir bi di jooy. Bi mu duggee di ko may ndox, moom Ibrahima mu yëkkati liir bi gàddu ko. Yaay liir bi génn si ak ndox mi, gis mu gàddu doom ji ak doom bi ni mu yuuxee, xam naa mu xoolaat Ibrahima, xam ne kii nii nekkul ko ànd ak sagoom. Après affaire jigéen rek, mu tiit song ko, ñoom ñaar ñuy xëccoo liir bi, di ko xëccoo ba liir bi daanu. Après jaare fa moom ñàkk bakkanam liir bi. Bi mu ñàkkee bakkanam nag, léegi ndaw si yuuxu, waa kër gi génn si ak waa dëkk bi, ñu jàpp Ibrahima, dóor ko, dóor ko, dóor ko, dóor ko ba sànni ko si mbedd mi sax ne dee na. Ñu bàyyi ko foofu noonu. Am benn frère am boo xamante moom dafa demoon Ñaaxar, moom yóbbu client, fekk ñuy dóor Ibrahima, ñu dóor Ibrahima ba sànni ko. Léegi bi mu ñëwee, bi mu xamee ne moom kii nii Ibrahima la, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, léegi mu taxaw di xool yan pexe la war a def pour ñu mun a sauver Ibrahima. Léegi waa dëkk bi tamit fekkaat ko fa, moom nangu caabi motom, ne ko: "Kii ndax da nga koo xam?" Moom itamit mu ne bu moom itamit bi mu ne.
Bi mu xalaatee, mu xam ne bu nee xam naa ko, amaana mun nañ ko see boole dóor ko ne ñoom ñoo ànd. Mu leen noo man xaw ma ko. Am na nag benn ASP bu nekk foofu ni muy naxanteeg ñoom ne leen xaw ma ko, dama ñëw fekk ko fii rek, bëggoon ko dimbale, moo taxoon ma taxaw, mais kii xaw ma ko. Après am benn ASP bu nekkoon foofu nag négocier ak waa dëkk ba récupérer caabi bi joxoo magam bi Ibu. Kooku dal di taal motoom nag, dal di daw génn dëkk bi. Après si la woo benn frère am, gendarme la, expliquer ko cas bi ni mu demee. Après si lañ wooyee sapeur ak la gendarmerie de Fatick, ñu dal di ñëw jël si Ibrahima, parce que ñëpp dañoo ne woon dee na, parce que yëngatu loon, defatu loon dara, ak deret bi ni mu ko sàngi ak ay cicatrices sam si yaramam yëpp, foo xool cicatrice la, mu ngi saigné. Léegi biñ ko jëlee yóbbu hôpital, gars yi defal ko premier soins yi. Après mu nekk fa benn quelque temps, après ñu jël ko yóbbu ko à la gendarmerie bu Fatick si brigade bi. Bi ñu ko jëlee yóbbu ko si brigade bi, dugal ko si biir cellule bi. Xam nga nit ku wérul moom tamit, bon, mu dajji porte yi foofu noonu, fu ñu ko dugal daf koy dajji génn, ba commandant brigade bi si boppam sax ak élément yi fa nekkoon mu songanteeg ñoom foofu ba jël portable commandant bi nga xam ne iPhone la woon, mu toj ko, sonal leen foofu ba commandant bi mujj wooñu ne il faut mu am ñu ñëw nekk ak toog ak moom foofu si gendarmerie, parce que ñoom mënatuñ ci moom dara, te mu ngi yàq, mu ngi perturber liggéey. Day ñëw toog seen bureau yi, kayit bu ne mu yëkkati, sumi mbaxana kii, solal kii, façon bu nekk mu di ko def. Gars yi nag dal di ñuy woo. Bi ñëwee ñu toog fa di monter permanence ak moom lañ ko fa téye. Kii période bi ñu ko fa téye yëpp, ñun dañuy toog foofu noonu nekk fa ak moom. Bu ñuy demee, ñii ñëw, ñii dem, ñii ñëw, ñu di ko jël di yóbbu tribunal, di ñëw ba léegi tribunal ne dañ koy jël yóbbu ko prison bu Foundiougne. Bi ñu ko jëlee nag si la tàqale kook ñun, dem ñu yóbbu ko prison bu Foundiougne, mu nekk fa, def na fa 2 ans. Avocat bi ñu jëloon muy maître Sakho, fay nañ ko xaalis bi ñu waxante woon ak moom lépp pour mu topp dossier bi. Mais moom itamit nee na topp na dossier bi lépp lu mu war a def, def na ko, bind na procureur, lépp loo xam ne def na ko daal si wàllu nit koo xam ne xelam neexul, def na ko pour ñu mun koo defal liberté provisoire mbaa ñu jox ay mbokkam ñu faji ko. Mais gars yi nanguwuñ. Waa prison bi tamit doon nañ ko jël di ko yóbbu hôpital Dalal Xel, di ko defal ay traitement foofu si hôpital bi. Ñun ñu topp leen ba sonn, nanguwuñ ñu ko jox. Après nag ñu dal di koy bàyyi ak ñoom, ñu nekk ak moom foofu noonu si prison bi. Léeg-léeg si ñun ku si am jot dem seeti ko, am tamit yoo ko yóbbul comme ni nit ñi, comme ni nit di def ak mbokkam bu nekk prison rek, ñu koy def ak moom noonu. Terewul tamit ñu ngi topp dossier yi, dem si procureur, lu nekk ñu ngi koy wax, mais ñoom ñu téye fi ñu téye rek, nanguwuñ ko bàyyi. Bon, ñun tamit ñu toog ba benn période, moom si wàllu boppam mu woo benn frère am boo xam ne police la, Ibrahima si boppam woo magam. Xam nga famille boo gis dina am koo xamante ni moom ngay gën a jokkal li si bari. Léegi moom nag Adama magam boobu noonu moom lay jokkal li si ëpp, moom policier la, moom lay jokkal li si ëpp. Un jour mu woo ko, mu ne ko man di ko baalu àq, parce que kii yëpp ñu mu ngeeg ñun ñu yore quoi. Léegi di ko baalu àq, Adama ne ko lan la? Mu ne ko damaa naan lañ set. Mag ji, rakk bi ne ko damaa naan lañ set. Mu ne ko naan lañ set? Mu ne ko waaw. Mu ne ko non, non, lañ set naka nga ko mun a naane? Mu ne ko waaw, naan naa lañ set, man kay def naa erreur, naan naa lañ set. Mu ne ko ah, est-ce que ñi nga nekkal foofu noonu yëg nañ ko? Mu ne déedéet, yëguñ ko. Mag ji ne ko kon coupeel, ma woo leen pour informer leen. Mu ne ko non, non, bu leen leen woo, boo leen woowee après dañ may dóor, dañ may créer, bàyyi bu leen woow. Waa ji mag bi tamit dal di coupé ak moom. Après dal di woote ci prison bi. Bi mu wooyee major, expliquer ko cas bi, li ko rakkam wax. Major bi tamit ne ko non, non, dafay délirer. Mu ne ko non, non, déliré wul de, parce que problème bii nii moom mosuma ko expliquer, mosuma wax lu mel nii. Sinon bu fekkente ne day délirer tamit, lii mu ma wax nii, bu fekkee amul, am na lu nekk ci xelam, comme que wérul, xool leen ko. Mu ne ko non, non, dafay délirer, dal di koy couper. Après moom mu insister, après jëlaatuñ ko, mu bàyyi noonu. Après la nuit si la booy bi suicidé wu, dagge baatam ak lañset. Si biir guddi yi la jël lañset ba mu yoroon, moom la dagge baatam, mu rendi ba baat boppam. Bon, am na nag ay détenus yu mu nekkal, parce que comme que ñun nekkuñ fa, Te li ñu wax rek la ñuy mun a dégg, ñun fekkee wuñ ko, ñoom ñoo ko fekkee. Amoon na ñaari détenu yu mu nekkal, parce que ñoom trois la ñu woon si biir chambre, moom mu ngi tëdd si digg bi. Léegi mu am kenn koo xam ne dafa jóg si biir guddi gi bugg a dem si toilette bi, gis foofu mu tëdd yëpp fees del ak deret. Après ñu commencé fëgg bunt bi, fëgg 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 ba sonn, gars yi wuyuwuñ leen. Fëgg nañ lu yàgg, gars yi doog a ñëw. Après biñ ñëwee ubbi, gis ne cas bi nii la demee, ñu dal di koy jël yóbbu ko si biir infirmerie bi nekk si biir prison bi. Ñooñu jëlee ko foofu yóbbu ko si district sanitaire bi nekk Foundiougne. Biñ ko fay yóbboo, bañ ko fay yóbbu, yóbbuwul bakkan boo fekk na dee na bu yàgg. Léegi nag ñun dañoo toog ba benn période ñu wooñu wax sama benn rakk boo xamante ni moom militaire la, dafa nekkoon congé nekk kër ga, moom moo fa desoon, parce que période boobu dafa tombé woon nag suñ papa feebar nekk hôpital, hospitalisé fa, defoon benn opération foofu noonu. Léegi sama rakk bi nga xam ne moom militaire la, moom moo newoon ci kër ga jour boobu sax, moom moo fanaan ak paa bi, mais dafa wàcc ñëw si kër gi rek. Après ñu woo ko téléphone di ko expliquer. Te ki ko woo sax suñ benn dëkkandoo la boo xam ne pénitencier la woon, mais dafa retraité, El Hadj Sène dafa retraité. Kooku lañ woo, kooku woo sama petit frère bi, ñu expliquer ko ni mu demee. Après sama petit frère bi woo ma, boobu man maa ngi Dakar. Sama petit frère bi woo ma, bi ma woowee ma ne ko léegi yow demal Foundiougne, jiitu ma fa, man maa ngi ñëw. Léegi man tamit bi ma déparé, moom mu dem. Bi mu demee dem si prison ba, ñu expliquer ko, ànd ak moom hôpital, ñu expliquer ko foofu. Après won ko corps bi, moom si la jëlee ay photo si Ibrahima. Après dal di ñëw envoyé ma photo yeeg yooyu, expliqué ma ne ma boo dem naa fa, bon mu ngi ci hôpital ba léegi, ñoom ñu ngi si seeni mbir. Léegi ñoom nee nañ après buñ paree nañ ñu informé. Ma ne ko ok. Ñu toog benn quelque temps, après man ma rappelé waat leen, ñu ne autopsie bi dañuy xool Kaolack. Léegi autopsie bi nekk Kaolack dafa panne, dafa am problème. Ñu ne bu Fatick bi tamit dafa am problème. Ñu ne léegi dañ koy yóbbu Mbour. Ñu jël ko yóbbu ko Mbour. Bi ñu ko yóbboo Mbour, Mbour tamit yàgg na fa, parce que presque def na fa lu war a motul une semaine, xam naa ay 5 jours, 6 jours, waaw, presque daal 7 jours daal def na ko fa. Amuñ si moom information, kenn waxuñu tamit dara, waxuñ membre famille bi dara. Nit ñu toog di leen déglu. Dañ toog nag bu benn période, ñu gis direction générale bu pénitence génnee benn communiqué ne Ibrahima dafa décédé à l'hôpital. Léegi man tamit bi ma gisee kii bi di daw si réseaux sociaux yi laa ne non, non, c'est pas vrai, demewul nii, parce que kii bi muy décédé si biir prison bi la décédé. Décédé na si biir prison bi lu yàgg sax, ñu doog ko yóbbu hôpital, parce que bi mu demee médecin bi nee na deret bi nekkoon ci yaram bi ay dumbul la defoon, dafa wow ci moom, def ay dumbul, kon kooku yàgg na dee, deewul si hôpital bi. Médecin bi rejeté loolu ne deewu fa. Man tamit ma def si benn sortie démentir leen si réseaux sociaux yi. Am na benn vidéo bu ma ci def, presque def naa lu war a tolloog ay trois vidéos sax yoo xamante ni dugal naa ko si réseaux sociaux yi, doon leen démentir, mais amul tamit benn réaction ñoom après buñ si mujj def amul. Ñu toog nag ba benn période, ñun suñu wàllu bopp ñu toll foo xamante ni bugg nañoo jot suñu niw ba denc ko ba mun a xam si leneen lu ñu jublu, mais mënu si jot, amuñ si benn information. Ma ne sama rakk yi jóg leen ñu dem Foundiougne. Bi ñu jógee dem Foundiougne, ñu dem directement si gendarmerie bu Foundiougne bi. Bi ñu demee ñu fekk fa CV bi, ñu toog waxtaan ak moom. Niñ toogee noonu si gendarmerie si lañ gisee corbillard bi ak beneen oto bu ndaw ñu traversé di dem morgue ba si hôpital bi. Sama frère bi ne ma lee day mo kii bi la, corbillard bi la quoi, daa mel ni si hôpital bi la jëm, daa mel ni niw la yóbbu, est-ce que du Ibrahima? Ma ne ah non, je ne pense pas, parce que dama yaakaar ne bu doon Taala la dinañ ñu woo expliquer nañu nangam ak nangam, ñun tamit ñu xam fu ñuy dajeek ñoom ak yooyu, mun a dem xam nu ñuy taxawee suñu rak. Mais mu ne man léegi xaaral ma woo major, sama rakk bi moom militaire la, mu ne xaaral moom ma woo major pour laaj ko information. Bi mu wooyee major bi tamit, major bi wax ko dëgg, daf ko ne corps baa ngi Mbuur, corps bi nekku fi, mu ngi Mbuur, ñëwagul, heure bu ñëwee rek dinañ leen wax. Bi mu waxee loolu ba ne sama rakk bi jógal nañ dem si morgue bi. Ñun ñoo jóg déplacé wu dem ba si morgue bi, gis leen ñu di ko génnee di ko dugal si biir morgue bi. Ma ne sama rakk bi lii munul doon beneen corps, parce que dégguma fi beneen corps Foundiougne. Léegi nañ dellu si brigade bi. Biñ delloo si brigade bi, dem si CB bi, expliquer ko chaîne bi, si la wootee moom prison, si prison bi, woo Major bi maa expliqué na ko effectivement gaa yaa ngi Foundiougne ak corps bi sax, andi nañ corps bi. Après si la ko CV bi waxee: mais yéen, lan moo tax famille bi woo leen, ngeen leen di nëbbu comme ça, doo leen leen wax dëgg? Ñoom ñoo ngi nii toog si gendarmerie bi, ñoo ngi jàkkaarloo corps bi yi, corbillard bi yëpp muy dem. Mu ne ko noonoo, dañ leen ko doon bañaax, ñu ñëw fa di andi ay problème, moo taxoon waxuñ leen ko, moo tax dañ bëggoon a jël ba andi ko fii ba pare, ba toppatoo papier yi ñu war a toppatoo yëpp, après doog leen koo wax. Après commandant bi ne leen nag warul demee noonu, da ngeen war di communiquer ak ñoom, ngeen bokk li ngeen def, ngeen bokk di ko, parce que famem la, lii am am na ba pare, problème mënu fee am. Problème buy amit yoon am na si dëkk bi, mais du ñoom ñooy ñëw di def ay problème baa ñuy wax nit dara. Après dal di coupé ak ñoom, dal di jël sama benn rakk bi nga xam ne moom gendarme la bi nekk Kidira, ñëwoon, dafa ñëwoon, mu jël ko, ñu defar PV yi si biir gendarmerie bi. Ñu ko defaree ba pare, ñu jox ñu tamit sa ay papier, ñu yóbbu ko si tribunal bu Foundiougne bi. Léegi si lañ ñëwee, ñu jox ñu papier genre de mort beeg autopsie bi. Am na tamit beneen papier buñ ñu jox. Waaw. Léegi biñ ñu ko joxee, après si lañ dal di wëññeeku ànd ak ñoom dem si hôpital bi. Biñ demee si hôpital bi, si la ñu ne biñ toppatoo papier yëpp, ñu ne ñu nag suba ngeen ñëw jël si corps bi. Si suba ga lañ xëy, ñun dem jëli suñ corps, après dem denc. Mais depuis boobu ba léegi nii amuñu si benn amuñ si dara lu leer, amuñ si dara lu ne suñu rakk dee na, jël nañ ko, suul nañ ko. Ñoom andiwuñ ñu corps, defuñ ñu ñoom dañ ko jël sànni ko si morgue ba, ñun ñoo dem jëli suñu corps, ñoo ko denc. Ñoom ba tey jii ñuy waxee ñëw, du kenn si ñoom koo xam ne ñëw na toog ak membre famille bi baa nga def dara. Ñoom ñëpp ñu ngi toog jàpp seen jaamu. Te boo gisee ñun ñuy wax li, parce que ñun perte nañ ba pare, ñàkk nañ ba pare, ci dee dee na ba pare. Mais dafa am ay détenus yoo xamante ni ñu ngi si biir prison ba wéruñ, am pagay wéruñ, dañoo feebar. Ñun looloo man loolu moo ma tax di sonn actuellement nii. Mais ñun ñàkk nañ ba pare, mais ñi nga xamante ni dañoo nekk si biir kaso yi te wéruñ, nañ leen bàyyi, jox leen seeni mbokk ñu faj leen ba lii nii am, lii nga xam ne nii dal na suñu kaw dootul dal keneen. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Liñ ci war a wax yëpp bari na, mënuñu koo jeexal, mais dañuy junj rek wax li nga xamante ni moom mooy essentiel bi. Kaaw Ibrahima nii la demee, nii la demee. Moo taxoon ñu ne dinañ ci jàkkaarloog journaliste yi, def ci benn point de presse si jàppandilu vraiment suñu honorable député Guy Marius Sagna, parce que bi autorité yu bëri wax naa seeg ñoom, ñu si bëri woo naa leen wax se ñoom, ñoom Seydi Gassama bi yore Amnesty yëpp, ñoom ñëpp woo naa leen wax seeg ñoom, mais aw ma retour. Mais num Guy Marius Sagna lañ ci waxal, am retour ba tax ñu agsi fii ñu agsi nii tey. Kon ñu ngi lay gërëm, honorable, di la sant, di la jox sa wàccuwaay.